Sànq nee nga ci sa tuut tànk da nga dund ay jafe-jafe. Enfin, loolu sañ naa ko tuddee jafe-jafe.
Bu baax, bu baax.
Ndax nekk xale di jàng, ñu war laa jàppale pour nga màgg. Góor comme jigéen di la violer. Loolu defe naa jafe-jafe munul weesu loolu. Mais après yow, ci ban jamono nga xamee ni pare nga pour quand même fàtte loolu yëpp, dugg nag ci sa carrière góor yàlla dëgg, ne xam-xam bi ci yow da nga koy wasaare?
Bi ma amee 18 ans, 17 ans laa dugg ci yoonu góor yàlla ngir xam lu góor ñi di xam. Mais su ma amee 40 ans laa bugg a bàyyi lépp loo xam ne bokkut ak man te nekk ci leneen.
Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Dese na ma Ku ma bëgg a bëggee kenn nag ma bëggee ci 4 ans yi di ñëw.
Donc fi mu nekk nii, boo amee 40 ans da ngay bàyyi lépp.
Waaw.
Bàyyi lépp mooy?
Su boobaa dinaa simi mbubb bi, sol beneen mbubb. Xam nga àdduna lu nekk mbubb la. Pape Cheikh Diallo, su midi plus jotee, benn président moo toog. Su wàccee day simi mbubb boobu, solaat leneen.
D'accord.
Comprendre nga.
Léegi yow, mbubu mi nga sol, mbubu lan la?
Mbubb bi ma sol mooy mbubu dimbale Sénégalais buñ di yenu les choses.
Maanaam?
Fii da ngay nekk xale, am xam-xam, war a yaru, war a jàngaat. Ñu peinture la ba wan la ne yow waroo wax ak n'importe qui, aj la, gonfale la. Def la lu bari, jomb la, reetaan bu bari sax dañ la koy tere. Te nga amoon envie dem place sax, ñu photo la, da nga koy daw. Munoo simee ko dugg piscine. Donc loolu day tënk xel. Nit da ngay firi. Su yonentu demee bay dàqawanteeg soxnaam ci biir kër, wan na la ne jullit bi am na droit kaf, am na droit fo, am na droit ree. Mais ñun comprendre ruñ. Mbubb bi ma sol mooy den daan réseaux sociaux baaxul, nga utiliser ko ngir jàllale sa message, ngir nga utiliser ko jàllale say produit, jaay sa jaay. Donc lépp lu négatif rek, dama bëgg sénégalais xam ne positif mu ngi ci. Ndaxte wàllu yàlla seen dayob maqaama mooy su yàlla indee lu jafe-jafe, dañuy reetaan, kontaan, xam ne neex-neex mooy ñëw, ñu accueillir ko avec fierté. Mais su neex-neex ñëwee, dañuy anxiety, dañuy nervous.
Excité.
Waaw, dañuy naan: "Ah, tey de neex na, jalaal mu ngi ñëw suba." Donc foog nit ñi nekk ci xaw foog rajaay, yaakaar yàlla ba foog ne yow yaa gën ñëpp. Léeg-léeg nga tiit ba foog ne safara yow kenn képp lay xaar pour tëj. Donc man ci loolu laa nekk ak ñoom. Moo tax tey nga gis benn kanam mu sérieux, wax la aaya yu kenn mënul dajji. Léeg-léeg nga gis ku taxaw ci Pape Diouf, ñu naan ko da nga ciy tooñ di fayu, muy bëggee boppam. Donc il faut nit ñi bàyyi affaire yi mu léger naturellement.
Mais est-ce que loolu dina yomb? Parce que man mii sax bokk na.